Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin.
Di la teg sa teguwaay, di nuyu sa ñaari bunt yii, soxna Bëtër ak soxna Adja. Li bàyyi ngañ wax muy mouvement religieux bi nga xam ni man ci laa bokk, Omar Dem mii di président bi. Fa tabaarakallaahu, ma ànd ak nag délégation boo xam ni fa tabaarakallaahu ci 16 personnes yoo xam ni sama soxnaa ngi nii da cee bokk ak samay doom, ngir sopp giñ la sopp ak bëgg giñ la bëgg. Sëñ Ibrahima ngi nii bu sëriñ Moustapha bu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Kon yow am nga ñëpp, ñëpp nga am. Màggal gii nag dañoo ñëw santale la, ndax li tax lépp lu ñu nekk nga fekk ñu ca. Te damay wax ni ganaar du topp kuy taxani bàyyi kiy bojj, ndax bu toppee kii taxani xam na ni dañ koy reere, waaye ku toppee ki nga xam ni mooy bojj xam nañ dina for pepp. Yow nag Sëriñ Béthio day sa yaay tajjili yaatam. Yow xam nga dañuy jaawale ñaari baatu olof, diw moo ma defal ak diw ma defar bokkul. Ku ne xam na ni defal dangaa fekk lu ñu def, bu ñu defar ba pare nga jël ko defar defal ko, waaye yow Sëriñ Béthio dalaa defar, dalaa créer, moo tax nga mel ni nga mel. Waaye su woon loolu doo am lii nga am. Ku am lii nga am nag mbaa mu xam lii nga xam du mën lii nga mën, ndax du doon mayam. Lii nag Sëriñ Béthio moo la ko fàggul. Kon délégation Thiès ñu ngi nii, 16 personnes, ànd ak tamit fa tabarakallahu mouvement religieux ñu ngi nii, Alaaji Ngañ Fay nii di sunu baay di sunu lépp, Omar Dem mii nga xam ni mooy président bi, nga xam ni fa tabarakallahu mboolem kilifa diine yi nekk Thiès ak ñu nekkul Thiès, lépp loo xam ne dem ci doomu soxna yi la ci loxoom lañ koy teg ni ko defal ma ko ni ñu ko bëggee incha allahu rabbi. Di gërëm nag sa jëwrin yi universel yi, ñoo ngi leen di sant. Bu ñu limee dañuy juum wala ñu am ko ñu fàtte, waaye su ma ci sippee ñenn ñi rek ñu yóbbaale ñu ci des. Jëwriñ universel Maamar Cuun ca États-Unis mu ngi lay liggéey liggéey bu am solo, moo ngi lay liggéeyal liggéey bu am solo. Dañuy waxtaan lu baree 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 bari, waaye sëñ Xaadim mii Faal mii di sama doomu baay ñoo ngi koy sant, waaye jëwriñ Mbooj mi nga xam ni ñoo bokk nekk Thiès ak kuy miin ñoo ngi leen di sant. Kii nga xam ni nag waa ji ale mii fa tabaarakallaahu ñu ngi koy sant, ak mbooleem jëwriñ yi universel yépp ñu ngi leen di sant, ndax it suñu xataloon mu xat, waaye ñoom ñëpp a yaatal. Ñoom sëñ Saaliw, ñoom Boubacar Konaté, ñoom Mbóoj, ñoom Kuy Min, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Délégation Iran Ndaw nag ñoo ngi nii, te ku ne xam ne Iran soppe la fa tabaarakallaahu. Kon su ko defee loolu moo nekkoon kàddu yi. Damay wax ni bàyyi lu mat bàyyi ko mat a ko gën. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu paas ñëw, bu jigéenu dox ñëw, duñ la war ci kàddu it, fasuñu lee war ci jëf, ndax waroo ñu benn yoon. Ku lay defal lu ko warul nga jéem ca la nga man ca jéem rafetal. Tey nag bisub rafetal la, waaye musta ñaaw te du ñaawal mukk jëmale ci yow, ndax ñaawaloo jëm ci kenn. Yaa ngi ci xari tabax yi, yaa ngi ci wàllu daara yi, te ñun nag daara jee tax ñuy soli dara. Kon ku teral daara ji, lu ñu mën a def fonk la tée la. Soxna Aïda Saliou Thioune, yal na Yàlla dolli sa sag, yal na Yàlla dolli sa sag, yal na Yàlla dolli sa sag. Bis bii fu mu mënoon a doon ñu ànd ak ñépp ñëw. Xaaj Maas Fall wax na ko, délégation la def. Xam nga ni nit fu muy dem ànd ak soxnaam, fa muy dem fonk na ko. Soxnaam la àndal, ànd ak ku mu am. Ñépp a ngi nii. Iran it yebal na délégation, mu ngi nii. Ñamu am ëpp na ñii, waaye tey day bis bu xat lool ci ñépp, waaye tey ku la fi teewal fonk na la, waaye it nga jar ko. Wax dëgg Yàlla bég nañu lool, di la ñaanal Yàlla sag bu ànd ak sutura, Yàlla na sag bi yàgg, foo làng nu fekk la fa cuun.
Barke Sëñ Tuubaa. Li tax ma bàyyi ko Tuubaa, bàyyi fa taalibe ya ñuy doxal, waxoon naa ko sëñ Boubacar Konaté ni ko damay ñëw Ba soxna si gis ma, moo feddali sama cofeel ci moom, delluwaat Touba lu mu guddi guddi, ndax moom mi mënu ko jaral. Biñ ñëwee 17 avril bi, fam ñu teg toppatoo ji ba léegi nii, kàddu yi wane na ko, ndax boobaak léegi rek mu ngi insisté ci sama gan ñi. Kon kii ku fonk doomu aadama la. Jëf ji muy liggéey Serigne Touba nag, bu ma màggal gi rek de, waaye ajjuma yi ay millions yi millions la ciy def ci daara yi. Man du ma raté benn ajjuma, direct laa koy seetaan ci seen site bi. Chaque ajjuma direct laa koy seetaan. Te Yàlla nattoo na ma sax ñaar ñii muy Konaté ak Sëñ Sali, musuma romb seen waxtaan te seetaanu ma ko. Lu mu gudd gudd gudd, kii teele la ci. Lu mu gudd gudd gudd, damay toog di ko seetaan bu mu jeex tàkk. Ba li nga mujjee wax ci màggal gi ni Sëñ Tuubaa, kenn ko nekk ni ko toll ci moom noonu nga ciy jëfee. Yaa ko wax, mu ngi noonu. Kon ñun soxna si, cofeel gi am ci moom moo tax ñu bàyyi koo Tuubaa, ndax bari na daara yoom tes nii bala ñu musaana lekk ndawal tabaski lay doon. Xëy na duñ ko lekk ci daara ja, waaye mën nañ koo yalwaani. Waaye léegi ndongo yi sag àjjuma feet la ci ñoom. Seetaan naa Tamsir Gay mu ni buñ ko ëndee ngoon day fekk daara ji añ ba noppi de, waaye ci la ñuy reer, xëyaat añaat ci, reeraat ci. Loolu yaakaar naa du ñam bu ndaw. Ak daara yëpp noonu lay demee, te ni ko Tamsir waxee maa ko seetaan, noonu la ko daara yëpp di dundee. Waaye nag wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Suñ borom nee na ki ma gën a bëgg mooy ki nekk sama biir jaam ñi di leen dimbali. Dama ko fi yàggal, dama koy wéral, dama yokk ay xéwalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Soxna Aïda Thioune, ñu ngi lay nuyu. Doona wax naan doomu soxna, waaye les ulama say soppe te njiit ba sëtu Cheikh Omar Foutiyou bii di imaam Omar El Hadj Omar Dem ak fa tabarakallah El Hadj Cheikh Mbaye bu Cheikh Sidi Hadj Malick, El Hadj Mass Fall ak man mii en tant que imam, en tant que ulama, en tant que porte-parole de la police nationale. Sa soppe yi ca Thiès, boo gisee ñu yëkkati kàddu, bu nu taalaatee suñu oto dem ca waxunu, ngeen baal ma, ñun ñëpp hôpital la ñuy fanaan. Sa teraanga, sa yërmande, sa ràññee, sa mbaax, mbaax ga ca Cheikh Béthio mi ngi ci yow. Inna rasula bi xadril mursil, ndaw lu ne darajey ko mu toog rek la yore. Te sëñ Béthio mooy Serigne Saliou, Serigne Saliou mooy Serigne Touba, wax nga ko léegi. Ñu bokkoo ko yow, bëgg nag nga bëgg ñu ak sa ñaari cheikh yi, soxna Batoor, soxna Aïda. Teraanga ji nga xam ni bu bés jotee, lundi ak mardi ak mercredi ak jeudi ak vendredi bokkul ak at ba at. Yow ñun ak yow altine, ñun ak yow talaata, ñun ak yow àllarba. Waaye dama ne faatiye bu mokkee dëgg la, waaye boo xiifee balaa mokk di nga wuti ko la ko jox. Te doon wax ni yonent bee ko wax, toqal benn ndox ci benn xolu jullit moo gën tabax julli juma. Te sunu res yi, sunu xol yi féexal nga ko. Moo tax bu nu ñëwee fii sa bis bàyyi ne woon ci asamaan, ñu wut ay échelle fekk la fa. Ngir lan? Koo lebal ngor mu delloo la ngor, sunu jëm rek la nu am. Kon soxna Aïda, dama bëgg ku ne ci tànt bi, ku ne ci tànt bi, booy lekk sax nga téye lekk gi, nga jóg taxaw ñaan soxna Aïda Saliou, Yàlla yàggal ko fi 100 000 at ci barke Cheikh Béthio Thioune. Wax leen loolu, wax leen loolu ba ñëpp dégg ko, wax leen loolu ba ñëpp dégg ko. Soxna Aïda, Yàlla nga fi yàgg Thioune.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Aïda, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara ci turu suñu wayjur, suñu sëriñ, muy Cheikh Ibrahima Badiane. Mbébét jaam moo koy def, waaye ndogal Yàlla moo koy def. Li jiitu bésu tey bi, mbébétoon na ca le 17 avril, ñu toog ca néegam, mu wax ma ni ma nañu ko waajal, ndax bëgg naa mbetteel gi ma defoon ci Cheikh Béthio ma defal ko Soxna Aïda. Yàlla dogal tawat dugg si, mu début, muy début feebaram, mu jéem ci guddi gi, waaye yaramam mayu ko ko. Ma ni ko teeñoo toog. Démb itam Bi ñu toogee ba guddi, mu woo ki nga xam ni amul ku dul moom, muy suñu wayjur bii di Pape Habib Faye, doon wëllëreem, doon kenn ci kër Seydil Hadji Malick, muy ànd ak kilifa yépp, waaye nag mu wóolu ko ndax muy wéttalam, ni ko àndal maag kii ma am ak Ibrahima Diop mii ma am, ma nga nale toog, ngeen demal ma ca bésu Soxna Aïda Diallo boobu, ngeen xamal ko ni ko bég naa ci moom, soppeem laa. Maas mi bu yàggul dara, defe naa matul une semaine, ñëw na Tiwaawan seet si ko. Ci yow la ñu nekk di wax ba 2 heures du matin. Benn wax rek laa ci jàpp ci wax ji, mooy dañu nit néeg la, néeg nag mënoo xam la ca biir te dugguloo ca. Ñun de ñëw nañu fi, tabarakallahu, li ñu fi gis tabarkàlla, waaye Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fay. Am na ku jël kàddu léegi wax benn wax ni aljuma feet la ci daara yi, man maa koy dëggal, ndax daara ja yaatu na yaatu goo xam ni fa tabarakallahu, waaye bu aljuma jotee dañuy yendoo feetu ba samedi, ba muus yi nga xam ni ñoo ne ca daara ja, aljuma boo leen tegaloon jën ñu romb ko, ndax xam nañ ni aljuma am na ku fi yónnee ndaw. Loolu nag muy teraanga ju rëy. Kon fa tabarakallahu, ki ñu yónni xamal nañu ni bu ngeen demee ne soxna si, déggoon nañu ñaari yoon téléphone fi ma toog, ma ne ko àggaguñu ca moom, waaye mu ni da ngeen ko xamal ni ko su sama yaroon, su ma mënoon suux tuuti, duma yebal kenn, ndax bi muy tawat bay dem France ci Tabaski bii, taxul newoo Iran newu fa, da nga yónnee xar, xar mu mag. Bi ñu wooyee wax ko ni ko soxna si yónnee na fi xar, mu ne ah, kooku daara jee ko moom. Kon teraanga googu Yàlla bu mu jug ci sa kër.
Amiin, incha Allah.
Soxna si, boo jàngee biir Alxuraan, sunu Borom mu ngi tudd benn jigéen ju jàmbaare, bu laab, bu set. Wax jooju dafa feeñ ci sa kàddu tey. Musuma baali, musuma dugg ci daasi, kenn musuma gis ci lu ñàkk solo. Maryam ibnata Imran loolu la def, Yàlla jox ko cër. Donc kon Yàlla du yekk mukk ci ndab lu tilim, ci ndab lu set rek. Donc kon cër boobu Yàlla joxoon Maryam ma aaral ko boppam. Wallahi ku ñaan dafa mel ni rek jël sawara suy tàkk nga sànni cab mat, waaye ku ñaan ak ku ñaanul, diggante ba nga ne dafa assuré diggante sunu maam Borom Touba, diggante sunu maam Serigne Saliou, diggante sunu wayjur bi, Serigne bu baax bi di Seex Béthio. Yaakaar naa ni diggante boobu ku fa nee ñoŋ nga Jàllo, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla téyal la boppam. Màggal gi yal nañ fi ñëw ay ati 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 ati. Def nga lu nga xam ne kenn rek moo ko jëf. Da nga ànd ak Seex Béthio mu yàgg di jëf. Seex Béthio dafa yàgg di jëf. Leetar bii ñu jàng ci sunu kanam tey, yàgg ni ji jëf.
Ku war ñay ba wàcc ko, loo war a timu tuuti. Boo yàkkamtee ba war siñeel, loo am daa ko jënd ngemb ca du tax nga féex. Ndax dégg ngeen li ma wax? Dama ni kuy tiital 10 nit, ren di juróom-ñaari, ñett ña ca des loo leen wax ñu gëm. Ku war ñay ba wàcc ko, loo war a timu tuuti. Boo yàkkamtee ba war siñeel, loo am daa ko jënde ngemb ca du tax nga féex. Da ngeen a xajul ci ginnaaw kenn ndax ñay wi ngeen wàcc a tax. Wolof ni fa ngay jekke di fa jage, bu la jigee bul fa jóge. Toog nañ ci néeg bi, mani la wiiri wiiri jaari ndaari, ndaari mooy Medinatu Salaam boobu demaguma ngaa bu fekk la fa. Ma toog léegi nga wili pande sa bopp, nëbbu ko jàmm, wax loo xamante ni si nii ki ko mus a def lu nuru li nga def mooy yaayu Cheikh Omar Fouti. Déggaatun ci àdduna ku def lu mel noonu. Moo tax ma ni ku la xaar na xaaraan. Xasida bu njëkk ba dama ne woon danaa la ko woy ci dundu àdduna bi, kenn dootu ko woy keneen. Fii ma toog nii ci taabal ji nga wax sa wax ju réy ji ci yaa bëtóor mii, loolu yaayu Cheikh Omar moo ko mus a def, keneen defaatu ko.
Ma laaj boroom xam-xam yi ñu gàgg. Saliou ngi nii, posé naa ko question, dafa gàgg. Jëwrin Konaare ngi nii, ma posé ko question mu gàgg. Ma laaj ko àdduna, ma ni leen alhamdulilah bëgg a wax lu ko ëpp doole, ma wax ko soxna si. Mu ni xaw ma ko. Ma ni ko dama laa waxoon yaay l'inconnu de la nation, tey nga jëf lu raw loolu, lu ma la war a wax? Ma ni ku la xaar na xaaraan, ku la toogu jaaxaan. Sa mission bii du tardé, ndax donay Cheikh Béthio du jaaxle. Ndax dégg ngeen li ma wax? Ci sa yitte, ci sa yitte ma wax la. Lu mu diir daf koy jam, wax leen tuy.
Taaliba Baye Niass la depuis 82. Ma am suma taaw tuddee ko Baye Niass. Moom it mu am doomam tuddee ko Baye Niass. Ma ne ko lii nag, mu ne yaa am sa doom tuddee ko Baye, man it ma am suma doom tuddee ko Baye. Ni nga bëggee Baye noonu laa bëggee Baye. Ñun nag bu ñu waxul, ah, ñu danañ am jaaxle trop. Ñun ñii dikk ak Soxna Aïda Diallo, Soxna Aïda Thioune mi nga xam ne amul xàjj ak seen, amul ku munul ak ku mun, yoonam nekku ci. Moom day defal lépp rek, lépp rek, ñëpp rek lay defal. Ngeen kaw a nandite tuuti rek ne wolof bi baaxul noonu. Mais Soxna Aïda mi nga xam ne fii la ñu dikk ak moom Mbuur, chaque ajjuma añ dana ñëw ba nga xam ne dañu koy joxee ci koñ bi yépp, yépp, yépp. Macha Allah, benn kër lay ñëw ci taalib yi, wante kër côté yooyu yépp dañ ciy lekk ba suur. Ma ne ku joxee ñam du dugg safara mukk ci àdduna. Ku joxee ñam kenn gënu ko def joxe dara. Yàlla nee na képp ku joxee sax benn tàndarma rek moo gën ki nga xam ne nodd na 10 yoon ci jàkk. Donc ñu ngi koy sant di ko gërëm. Déggoon naa mu wax benn baat, boobu baat ba tey mu ngi ak man. Mu ne man mii Soxna Aïda maa ngi nii. Ah, jima bi jima jigéen la de. Maa ngi puddaru, maa ngi pastelu, wante est-ce que lii ci biir? Est-ce que lii ci biir? Soxna Aïda, est-ce que lii ci biir? Wallahi bi ko nit ñi xamoon, dañ lañ la naw, dañ lañ la dimbale, dañ lañ la jege, dañ lañ la aussi laaj sa awoon loo bëggoon ñu def ko.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن.